Macha Allah, ñooñu daan mën naa fàttaliku recherche nañ ma. Kon loolu ñu gërëm leen ci, sant leen ci, incha Allah.
Léegi nekkatuloo Sen TV, mën nañ ko wax.
Non, demuma nag pour que il faut jëlaguma position. Parce que dama Waaw, jëlaguma position pour ma xam ndax damay continuer wala déet.
Da ngay noppaliku ba ci kanam.
Jëlaguma ko position quoi pour le moment. Ñu sant borom bi daal.
D'accord, balaa ñuy ñëw sa mot de la fin, da nga am beneen question wala?
Waaw, xëy na ci Oustaz lépp duñ ko mën a laaj.
Waaw, duñ ko mën de.
Mais fi ñu toll nii, comme ni ñu ko tàmbalee, ñu ngi jëm ci njeextalu li nga xam ne mooy campagne bi. Gannaaw suba ñu tànn ki war a doon juróomeelu président de la République ci 5 at yi ñu jëm. Ndax am nga message boo jàpp ni lii daal dina am solo ñu biral ko ci jamono ji?
Waaw, su ko defee li ma leen di jox rek Sénégalais yi, surtout ñu nekk ci diaspora bi, ñu ne ci biir réew mi, Yàlla dafa dogal lii moo waroon am. Comme am na, du ma mel ni rek maa dund lu metti ba mel ni damay imposer xalaat. Parce que du ma nekk fi naan non, ñun ñoo ñun la ñu tëjoon, ñi naan ñun la ñu reyoon, déedéet.
Déedéet.
Comme Sénégalais yëpp laa, yéen ñëpp mënoon ngeen dem kaso. Yéen ñëpp laa wax.
Wallaay.
À tout moment mënu ngeen ma fekk kaso.
Dëgg la.
Kon loolu bu xewee ñun, kon mbir mi nii la demee ba ñu toll fii. Li may njëkk dénk Sénégalais mooy d'abord ñu dëkkmal lii ñuy ñëw ginnaaw suba, def ko ci dal, te la ca war ci nguur gi ñoom ñu garantil ko nit ñi. Seen sécurité ñu garanti leen ko, nit ñi dem jàmm ñëw ak jàmm, te képp ku ñu tere booy dem bul sol lii, bul dugal lii sa loxo nga tege ko. Moytu provocation yi. Ak jàpp ne dañu lay gagné ci bureau bi nga commencé andi ay kalma ñangaan pour bureau boobu ñu éliminer ko. Ñu bàyyi ci xel. Ma dénk nit ñi ñu vigilant tamit ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey. Sérieux ci seetlu, sécuriser seen vote yi te yenente jàmm ci biir bureau yi, parce que par A ou B alternance dina amee. Bu mu ñaaw nag, bu mu ñaaw, parce que am na lu ñaaw ba pare, bu mu ñaawaat.
Dëgg la.
Ma dénk ko Sénégalais yi ñu dal, parce que nguur buy jeex dafa jeex. Ñi muy jeex seen loxo tamit ñu ànd ak dal, nekk ne am ànd ak seen xel, ndax tamit nguur buy jeex jarul yenn yi. Ñu ngi koy jël si tamit ànd ak dal, parce que jot nañ ko pare balaa muy yàquwaat seen loxo.
Dëgg la.
Kon ñooñu ma dénk leen ko. Information yi tamit ci côté journaliste yi, ñu demee ci ak sérieux, bañ a influencer.
Ouais.
Absolument.
Bu ñu kenn bu la kenn jaral ne la lañ batil ma benn information joxe ko te ñorul, parce que jaral na leen lu nekk. Xëy rek fay sa gars yi pour ñu publier loo xam ne du dëgg. Nit ñi noonu ñu nekk sur réseaux sociaux tamit dal di joxe dëgg pour réew mi calme, parce que benn erreur bu ndaw rek mën nañu amaat problème. Erreur bu ndaw ah, muy communication, muy jëflante ci biir bureau yi.
Dëgg la.
Oui.
Force de l'ordre yi tamit maa ngi leen ñaan ñu dal. Lu ñu gis ci xale keroog, xale yi ñoo ànd ak seen caprice, yéen a yor seen sécurité, dal leen. Parce que xam naa nag metti na ci ñoom, toute une journée nga taxaw ko doo lekk. Parce que li ma ko wan mooy gars yi ñëwoon ci kaso bi di wër, bi ñu àndee Sonko ci kaso bi, bi ko gars yi wëree, booy dañuy sonnaa, dañuy toog pour ñu lekk problème la. Service boobu daa metti. Kon ñoom ñu ne ci terrain bi toog toute une journée andi ñu la sandwich pour nga lekk, nga énervé day gaaw. Force de l'ordre loolu mbokk na ci li tax sax simlaay saale rek ñu commencé dóor seen lacrymogène, parce que da leen di andi toute une journée du ñu lekk, pour ñu mer day gaaw.
Dëgg la.
Booy lañu comme booy rek, tenue bi rek moo leen wutale. Psychologiquement bu ñu xiifee rek commencé. Loolu nag tamit ñi leen fay yebal dañuy dimbali booy di leen yónnee lu ñuy lekk.
Ñu koy joxaale tamit ñi leen war a dóor.
Voilà, parce que xale bu meree gis moromam xiif na, mais day réagir rapidement.
Ndax ñuy lekk ndax dóorante bañ a am oustaz.
Ci
Nañ yóbbu booy comme ni nga gisee parti yi di yóbbu lekk ci seen
Pare, nañ leen jox ñu
Koor gi dafa metti.
collègue yi.
Nañ leen jox ñu
Kon état bi, xam nga budget la.
Waaw.
Waaw.
Bu nekkee budget la, jour boobu nañu renforcer, parce que am na ñu dul woor.
Ouais.
Na leen jaral nga yónnee lu ñu lekk. Ku woor nga bàyyi ko noonu, ku wóorul yónnee leen ko lu muy lekk, parce que xiif yenn saa yi dana saaga lu xeex la.
Te du ko jar. Mais oustaz, benn laaj nag bii rek laa bëggoon jeexale, mais ba foog nga mayoo bii.
Ah Ousmane, maag moom a yem, xamuñu Ayca.
Oustaz, foog nga mayoo bii. Mu ngi woon sama xel.
Allez-y.
Mais léegi la ci rot te bëgg naa nga wax ma daal.
Ayca.
Gént yi nga gént ci mbiru Ousmane Sonko, dafa am lu mu lay renseigner ci moom, au-delà de homme politique bi mu doon.
Waaw.
Maanaam mbiru baatin.
Parce que Ousmane
Ndax dañ naan Ousmane Sonko mu sell mi.
Waaw, Ousmane am na par A ou B am na lu mu àndal. Loolu ci man dama koy xamee ci regardam.
Regardam.
Man nit danaa la xam lu ne ci yow ci sa regard. Waaw, xoolal regardu Mandela, malgré bokk ñu diine, am na lu Yàlla def ci moom. Mën naa la ko ci marabu yu bari wala nit ñu yàgg.
Regard bi.
Booy xool regard Ousmane, looy gis?
Yow su ma xoolee sa regard rek, man mën naa xool sa regard sax, ma am sens xam ne ndax am nga rab wala déet. Misaal. Am na muy xool sa regard mu leer ne am nga rab.
Mbaaw moo ko.
Ma ne ko ci xaaral.
Non,
Alpha de, boo ko xoolee xam ne xulookat la bu bëri.
Ma ne ko Oustaz, kon xaaral ma sëgg balaa
Ma xool sa regard rek, ma am ne kii am na lu Yàlla def ci sa cerveau.
Oui.
Sonko genre nit loolu la ba pare. Bi ci topp mooy du hasard Yàlla regroupé nit ñi ci jëmm ji, parce que loolu Yàlla moo koy affecté.
Waaw.
Yàlla bu bëggee nit, day woo malaaka yi ci kaw ne leen damaa bëgg diw melekat, bëgg leen ko, mu affecté leen ko.
Ndeysaan.
Yàlla affecté ko waa suuf, nit ñi daw si ci ñoom te duñ ko tey.
Yàlla macha Allah.
Ku Yàlla bëgg rek lay def noonu.
Wallaay dëgg.
Kon baat Sonko, gis nga bi ndaw si géntee ne mu ngi ci arrêt car bi dafa liw.
Dafa liw.
Sonko boo toogoon ak moom wala ñi toogoon ak moom, ñi ñu mos a toog ak moom, la plupart dañ di wax ne dafa am sedd bu ma topp, fu ma toxu daf may topp. Te bi mu ñëwee prison bi sax, ci waxtaan xam naa loolu ci moom.
Li muy sol blouson daal bari na.
Dafa bëri, dafa am sedd bu ko topp.
Jan sedd la jooju?
Moom mën na ko sentir, mais da koy wax, moom mooy wax ne dafa mel ni dafa am sedd bu ma topp.
Ko topp.
Kon moom li ñu
Te yow xamoo lu
Non, xëy na moo toogoon ak moom, bu ñu waxtaanee dina ma mën a expliquer ban sedd la.
koy xool nii Kon moom, kon Sonko daal dafa am baatin bu nekk, baatin bu leer bu nekk ci moom.
Xam nga baatin weesuwul nguurum lëmm ak soldaaram, xaalisam, justice am, businessmanam, Journaliste am, dëgmal benn nit muy résister, nekk ku conscient, doful, amul perturbation, loolu du nitu neen.
Journaliste.
Dëgg la.
Loolu rek si yooyu jarul sax di chercher de midi à 14 heures.
Am na protection.
Man de yéen ñeent ñii bu ngeen mu sëkkatoo woon problème am.
Voilà.
Rek léegi problème am. Jërëjëf Oustaz, balaa ñuy ñëw ci sa mot de la fin. Alpha, ah, waxtaan bi moom passionnant woon, suñu papa ji dañ koo namoon.
Non, tey tey dañoo am ñaar yu kawe.
Xam nga namm ko mos a gis. Wallaahi de, mais dañu amoon tellement envie gisaat ko. Xam nga nit nga koy déglu, ñu nekk ay ndaw ba pare am envie mu nekk ci ay tolof tolof, mu mel ni ñun suñuy wayjur lañ ko teg. C'est très fort. Donc ñu gisaat ko nii, ça nous a tellement fait plaisir que nit munoo sax, munuñu sax ko wax. Boo déggee jafe-jafe yi mu dund ci kaso bi ak ni mu waxee ak ni nga ko déggee mu waxtaanee ko tey, yow loolu ban jàngat nga ci am? Voilà, en
Man daan naa gis bi ngeen nekkee 2 ans ngeen koy def médaille.
Médaillon.
Tout le temps.
Tous les jours.
Ngeen koy def. Man daan naa ko seetaan xayma xam-xam. Parce que sama diine souvent dama ciy gëstu. Yàlla dogal na nag jàngewu ma ko ci arab, waaye téere bu ñu firi ba mu leer ci français, jàng naa ko ñaari yoon téere ba mu jeex.
Macha Allah.
Kon donc lu ci lenn xam naa ko ci. Tamit topp naa ko Sen TV ba jour maa ngi fàttaliku damaa liggéey ba wàcc, sama jabar ne ma jàpp nañu Oustaz Assane. Rek kooku lu tax ñu koy jàpp? Mu ne ah, gars yi waxaguñu ba ma commencé.